Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, am mbégte mu yaatu ànd ak yéen ci Soir d'info. Soir d'info tey ñu ciy dalal Ibrahima Anne, urbaniste la, aménagiste la, am na it yeneen i ponk yoo xamante ne ji xam-xamam màcc na jëm ci, daañu ko waxtaane ak moom. Mais li ñu fi dajale tey, bala ñu ciy sóobu, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Monsieur Anne Ibrahima, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Jërëjëf Mohamed Ndiaye, maa ngi leen di fay, di leen remercier d'abord ci invitation bi ngeen di defal et di ñaan Yàlla li tax ngeen woonu fii, Yàlla nekk loo xamante ni vraiment dina nekk njëriñ ci réew mi te nit ñi mën ci am luñ ci jàngat.
Laaj bu njëkk bi mooy inondation yi. Naam, taw bi sax taxu ñu dugguñu ci nawet bi carrément, mais démb, bërki démb taw na, ñu gis ay zones yoo xamante ne ji askan wi commencé na ñoo nekk ci ak jaaxle. Gis nañ ko Touba, gis nañ ko Kaolack, fii ci Ndakaaru am na fii zone yoo xamante ne ji ndox mi da koo nangu. Ci sa xam-xam, sa xalaat, lan moo ko sooke?
Voilà, toujours man damay wax ni bu ñuy wax waxu inondation, pour man effet la. Effet la boo xam ne dafa taaju, am yu mu jur si économie nationale, am yu mu jur si wàllu hygiène ak sécurité réew mi. Te bu ñu xoolee même inondation yi ñëw, dafa gën a yokk pauvreté. Te toujours buñ siy dox, ñu ngi siy dox loo xamante ni maanaam naka la ñuy fexee pour jëlee fi ndox yi, mais jéem suñ koy fexee yëpp yëpp, kenn analyser wul li tax loolu am.
Très bien, mais bala ngay ñëw ci li tax am, da nga wax lu am solo, mooy inondation yi, phénomène bi dafa yokk ak ñàkk, muy pauvreté. Ci naka?
Xam nga lu muy yokk ñàkk? Tey jii ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci zone yi nga xamante ni waruñ fa dëkk, te loolu le gouvernement est en partie responsable. C'est-à-dire, quand je parle du gouvernement, c'est de De l'État.
De l'État.
L'État est responsable.
Ñi fi nekkoon ak ñi fi nekk, ñi fi jógee.
Booy joxee, am na li ñuy wax certificat d'urbanisme. Boo koy joxee, dafa am ci anam ñoo ko war a joxe, te fi nga koy joxe dafa war a nekk loo foo xamante ni dafa war a mettre en sécurité foncière nit ki, mais en sécurité surtout par rapport ak fi nit ki war a dëkkee, c'est-à-dire sur fonctionnalité milieu bi nga xam moom nga ko war a jox.
Certificat d'aptitude mooy prouver na que ni fii waras na fee mën a tabax dëkk fi.
Fii war nañ fa tabax, war nañ fi mën a dëkk.
Te dafa am ay conditions yu réunir ba tax certificat bi.
Ñu war la ko jox.
Maanaam tey bu doon sportif, mooy certificat d'aptitude.
Mooy certificat d'aptitude.
Très bien, léegi ñu continuer.
Puisque boo xoolee tey jii, dafa am benn partie bu am importance, moom la ñuy wax la topographie. Puisque bu ñuy wax territoire, territoire dafa am limite, mais ba mu amee limite ba pare, dafa am nu mu bindoo. Boo xoolee li nga xamante ni moom lay gars yi gën a considérer mooy limite yi, mais xooli ni mu bindoo. Te gis na yooyu yëpp, bu ñu ko xoolee, base bi mooy le relief, mooy topographie bi nga xam moom lañ war a jël. Te généralement si même si ñi nga xam ñooy jël limite yi, dafay am noo xam moom la ñuy gisee, am ñoo xamante ne ay techniciens yoo xam dañoo xaw a niroo te wute, te nit ñi xamuñu ko. Muy li ñuy wax le géomètre, muy li ñuy wax le topographe. Le géomètre mooy ki nga xamante ni moom mooy dagg, mooy limiter territoire yi. Sur le droit, moom mooy joxe par rapport au foncier li nga xam moom moo si war a am. Mais le topographe, c'est l'artisan de tout ce qui se construit sur le relief. Maanaam muy tali yi am na nu ñu ko war a doxalee, muy dëkkuwaay yi am na niveau bu mu war a am, ni mu war a taxawee, muy ndox yi am na ni mu war a demee, nan lañ koy drainer, muy zone yi nga xamante ni moom dañuy limité, ñu xool ni mu bindoo, ñu xool ni lii par rapport ak carte bi ñuy am, fii dafay wane ni zone humide la, fii dafay wane ni zone boo xamante ni war nañ fi mën a dëkkal nit ñi. Loolu c'est la topographie que et là dafay basé sur ce qu'on appelle l'aménagement du territoire bi nga xam moom mooy vision bi. Parce que aménagement du territoire, boo xoolee gis-gis la boo xamante ni dafay anticiper pour mettre les personnes et les biens dans de très bonnes conditions, anticiper ci seeni besoins.
Ba phénomène yu mel ni duñ ko dund.
Voilà. Boo gisee bu ñu démarré ci loolu, d'abord li jëkk am mooy territoire bi. Li ñuy wax ni le territoire est métrique topographique, maanaam dafa am ay limites, mais dafa am nu mu bindoo.
Loolu géomètre moo koy limité.
Limite bi géomètre. Su limite boobu amee ba pare, dañ naan am na zone yoo xamante ni fii dëkkuwaay rek la mën a nekk. Ñu ni zone yi kenn waru fa dëkk.
Zone yi zone ndox rek la war a doon, zone yi zone agricole rek la war a doon. Léegi si biir loolu, bu ñu kiiyee loolu ba pare, urbanisme bi passé, am lu ñuy wax le plan directeur d'urbanisme. Plan directeur d'urbanisme mooy lëkkale zone yi par rapport ak communication bi nga xam moo war a am.
Ci ban fànn? Maanaam ndox yi.
Tali yi, dëkkuwaay yi ni muy demee. Ak li nga xamante ni mooy relier dëkk yi, muy tali yi, muy raay yi, muy li nga xamante ni daal mooy dëkk yi mën a lënkali ko, muy réseau téléphonique yi, réseau routier yeeg yooyu yëpp.
Le plan directeur d'urbanisme koy def.
Mooy wane si loolu. Si biir loolu, kooku à grande échelle la koy indi. Mu am nag le plan d'urbanisme de détail bi nga xamante ni moom mooy dugg à l'échelle des zones, des quartiers, ainsi de suite, des communes. Léegi yooyu yëpp bu ñu ko xoolee, kon xam nga dëkkuwaay yi situé nañ ko. Nee nañ dëkkuwaay yi doo ko def foo xamante ni fu suufee la, xam nañ fu mu jëm. Identifier nañu li ñuy wax ndox yi fa nu jëm. Mais tey jii li nga xam mooy suñu problème mooy urbanisation bi ni muy ñëwee, nga xamante ni loolu lépp lu ko indi mooy démographie bi ni muy demee. Nit ñi contrôlé wuñu démographie bi pour préparer leen seen ëllëg, ba tax na nit ñi bu ñu yegsee ak seen moyens yi ñu am, dañuy bëgg wut fu ñu dëkk. Te ñëpp mënuñu dëkkandoo ci benn zone.
Benn zone.
Léegi nag ñi nga xam ñoom ñooy dëkk, par rapport ak ni suuf si bindoo, bu ñu ñëwee fi baax fi am na ñu ko jël ba pare. Léegi ñoom nanu dëkk rek, ba tax na da ngay gis koo xam dafa amoon toolam, mu dagg ko. Bu daggee tool ba, la muy def jéem a wuti certificat d'urbanisme di dama koy lotissé. Bu ko lotissé, keneen lotissé feneen, keneen lotissé feneen. Léegi bu ñu demee ba nga xamante ni retour cycle pluviométrique bi ñëw na, léegi xam nga lu muy indi? Ndox yi fa mu daan dem, daf fay continuer dem. Bu demee fekk dafa fekk tabax nga, yow lan ngay def? Da ngay sëkk. Boo sëkkee, ndox mi day delluwaat feneen. Kooku foofu mu dellu, mu sëkkaat, dem ba foo xamante ni ndox yi fa na waroon jubli di dem, nga xamante ni dëkk nañ fa doxatee amatul fu ñu jëm, donc day stagné. Te loolu dama la siy jox ñetti cas yoo xamante ni yu taxaw la.
Fii ci Ndakaar.
Benn bi Dakar la. Benn bi Kaolack la, benn bi Saint-Louis la.
Ñu ñëw Dakar.
Dakar, boo xoolee si banlieue bi, am na zone yoo xamante ni zone agricole la woon. Mu am moment boo xamante gis la boo xamee même Pikine bi ñu koy choisir, dañ ko choisir par rapport ak situation bi mu toll, nga xamante même le camp de Thiaroye ba ñu koy teg, dañ ko teg fi kawe. Il y avait les noyaux de Thiaroye, Yëmbal ak Pikine. Léegi nag si diggante bi amoon na ay lac yi nga xamante ne amoon na fa. Mais lac yooyu yëpp, nii nit ñi di dëkkee, dañ koy dëkk te contrôlé wuñ leen. Ñàkk contrôle boobu, li ko indi mooy ni nga xam moom lay aménagement du territoire bi bindoo ak fi nga xamante dañ ko waroon limité. Limité wuñ ko parce qu'il n'y a pas assez de services yi nga xamante ñoo war a téye loolu. Tax nit ñi di dem te services yi amuñu moyen yoo xamante ni moom la ñu mën a contrôler loolu. Dem ba foo xamante ni dañuy ñëw fekk fa benn situation de fait. Situation de fait boobu nag mooy waral zone yi ndox yi daan dem dematuñ fa, yoon yi ñu daan jaar dëkkuwaay kii nañ ko, bu ndox ma dul dem nag day taxaw fi mu war a taxaw. Léegi nag loolu am fii si banlieue bi.
Banlieue bi, yaa ngi wax Kaolack.
Kaolack, nga xool gis boo yeggee Sam, Sam am na fu ñuy wax xaaxun si ginnaaw. Xaaxun maar la woon. Mais maar boobu dañ ko urbaniser. Dañ ko sëkk, urbaniser ko, nit ci dëkk si. Bu fekkee ndox mi yëpp ni topographie bi demoon, mooy li may wax ni le plus souvent li ñu rey mooy les vrais spécialistes duñ leen jël, parce que bu njëkk ba foo doon gis des travaux, dafa daan am un géomètre du projet, mu am un topographe du projet. Mais aujourd'hui on ne voit plus les topographes et même dañu jël mot bi ñu galvaudé ko ni géomètre topographe, te kenn ki c'est l'artisan du foncier, kenn ki c'est l'artisan du relief et des travaux y afférents. Loolu c'est un grand problème. Xaaxun boobu foofu nga xamante ni kenn war ko woon urbaniser, nga xamante ndox yëpp foofu lañ doon dem. Nga xamante normalement da nga fa waroon bàyyi bu ñuy urbaniser, dañu waroon dem sa gannaaw. Ñu urbaniser foofu, defaraat foofu, préparer les terrains. Loolu moom moo indi problème Kaolack si côté boobu. Si côté Saara bi, balaa ngay dugg Kaolack, am na zone yoo xamante ni zone ndox la mas a doon. Zone yooyu aussi dañ ko jël, ñu def ko ay dëkkuwaay, te moment boo xamante ni mënoon nañu am feneen fu ñu def dëkkuwaay. C'est-à-dire dëkk yi mën nañu di agrandiru, mais mu am ay espace yoo xamante ni seen fonction naturelle dañ koy bàyyi. Boo demee Saint-Louis, Saint-Louis Pikine, amoon na benn rivière boo xamante ni moo nekkoon Pikine. Rivière ba boo xoolee sax, même le type de sol bi fa nekk C'était de l'argile. Foofu dañ nit ñi dañ fa daan napp.
Ban la woon ak yooyu.
Ban la woon ak affaire yooyu. Foofu dañ fa daan napp. Géej gi, ndox mi bu fekkee bu daamee ba daan fees, nit ñi, ndox mi foofu la daan dem. Bu ndox mi wàccee après nawet, ndox mi Day delluwaat.
Géej bi kii bi dellu.
Léegi nag foofu dañ ko sëkk. Ni ñu ko sëkkee nag, nga xamante ni foofu place ndox la woon, mais ndox yi daan taaju foofu, bu ñu taajul foofu, fan lañ jëm? Dañuy dellu si waat ci biir dëkkuwaay yi. Donc pour dire que c'est les gens qui ont fait le lotissement dans ces zones là, ñoom ñoo indi problème yooyu.
Ñoo fekk ndox mi.
Te gis nga dëkkuwaay si li muy dëkk basé wu mooy sur l'hydrographie.
Maanaam?
Hydrographie mooy ndox yi fa mu nekk, nu mu bindoo.
Très bien, explication yi xëy na gudd na, waaye mënutoon a ñàkk, ndax day baax ñu xam inondation yi ñuy jooy fu nekk, surtout ci zone yi ñu koy jooy, lan mooy cause yi. Xëy na du lépp lañ mën a développer fii, mais dig damaa bëgg ñëw ci conséquences yi. Monsieur Ibrahima Anne, fàttali téléspectateurs yi ne urbaniste nga mais aménagiste nga. Sànq ci conséquences yi tuddal nga ma pauvreté bu yokk ak lan?
D'abord sur l'économie nationale, mais sur les infrastructures routières. Mais ñaata route ñoom ñooy dagg en période d'hivernage? Te ku ne xam na tali li muy jar ak li mu chéré. Après l'hivernage, ñaata tali la ñuy defaraat di ko réparer waat? Boobu benn fait la. Deuxièmement, sur le bâti, xoolal tey jii kër yi kenn amu ci force. Kër goo dugg, non seulement amul force, mais kër goo dugg boo xoolee miir yi, ndox maa ngi ci kaw. Te résistance bi nga xamante ni moom la bâtiment yi waroon am dootut ko amati.
Day gajaf.
Puisque day gajaf. Te gis nga bu ñuy wax béton armé, c'est le ciment, les agrégats lu ñuy wax mooy kii ak béton yeeg xeer yeeg yooyu ak fer. Te fer bi mooy rendre élastique le béton, mooy tax béton bi mën a am doole bi nga xamante ni dina mën a résister. Mais bu fekkee ni par exemple béton xeer fer boobu dafay nekk toujours si tooyaay, day dem ba mujj gi dafay rouiller. Rouille boobu nag dafay nekk comme li ñuy wax cancer si nit ki.
Day xomaat di lekku.
Di lekk ba nga xamante yow amatuloo fer. Xam nga lan nga am? Rouille, maanaam xomaat xawal nga am. Te loolu bu fekkee nekk na fa, mooy wane ne amatul adhésion si béton bi ak fer bi. Moo tax ngay gis yenn saa yi yenn bâtiment yi di craquer. Di indi problème insécurité.
Ba yegg ci daanu.
Loolu nag aussi boo xoolee évaporation bi am mooy dem ba foo xamante ni si dal yi da koy laal. Moo tax souvent ngay dégg ñu ni yenn dal yi Effondré wu na.
Effondré na.
Donc kooku problème de sécurité dafay posé wu.
Sécurité. Effectivement.
Beneen bi si des, ki nga xamante ni tey jii moo am këram, nga xamante ni Yàlla may na ko li mu am yépp, def na ko si këram ba retraité. Retraité, yaakaar ni boo retraité da nga war a noppalu ji. Mais da ngay retraité génn sa kër. Loolu tax na nit gaaw a dee sax.
Waaw.
Retraité ba pare. Et puis ce qui est dommage, c'est les services de l'État ñooy viabiliser fenn, jox la ko nga dëkk génn fa.
Génn sa-
Normalement les gens devaient porter plainte à ces structures yi nga xamante ni ñoo leen jox foofu. Parce que une structure de l'État bu la jox, da nga naan attaché wu na si techniciens yi nga xamante ni Vraiment Crédibilité bi nga koy jox.
Waaw, da nga koy da nga koy accorder le crédit. Crédibilité.
Doo ko jox leneen. Mais yow ñu jox la ko, nga dëkk fa un an, 2 ans, nga toog ñu génne la ak sa njaboot. Wala balaa ngay génne ak sa njaboot.
Version bi ñu lay jox mooy dañoo fekk fu ndox di nekk ñu dëkk fa, comme si ñoom bi ñuy joxe autorisation pour nga tabax xamuñu woon ne dëkkuwaay ndox lañ la jox.
Mais même bu fekkee ni dëkkuwaay ndox lan la jox, mais dafa am loo xamante ni, mais la technologie dafa la may mu am yenn système d'aménagement, parce que gën na urbanisation dafa war a ànd ak ce qu'on appelle, xam nga dama wax le plan directeur d'urbanisme. Mais war na am le plan directeur d'assainissement.
Loolu nag mooy problème fondamental suñu dëkkuwaay.
Aujourd'hui, est-ce qu'il y a réellement un plan directeur d'assainissement fi ñu toll nii?
Non, assainissement, problème mu Sénégal moom mooy pàcc bi ñu koy jeexalee. Ndax au-delà de nawet bi sax, Sénégal dafa am problème d'assainissement.
Voilà.
Mais bala vrai que am na effort.
Balaa may ci conséquences yooyu.
Très bien, yaa ngi woon ci conséquences psychologiques bi, mën naa ko tuddee noonu.
Voilà, dama ciy waxal Sur la mobilité. On perdait combien sur la mobilité par rapport à l'économie nationale? Ba tax nañu indi ay autoroutes, tax nañu élargir les routes, ainsi de suite. Aujourd'hui, les transactions bancaires, nga jógee banlieue par rapport ak say transactions bancaires yi ngay def, tu perds combien? Kenn dafa xam li ngay perte lan la.
Beneen bi si des aujourd'hui, boo xoolee buy xale yi di fo, xale yi amatul fowukaay.
Suñu Ndakaaru surtout.
Amatul fowukaay. Pour dire que même suñuy urbaniser, dafa war a am lu bëri loo xamante ne, parce que dañ lay wax ni la même pour ñu accorder sa lotissement, dañ lay wax ni da ngay bàyyi espace de loisir, nga bàyyi espace de commerce, nga bàyyi lieu de culte, nga bàyyi yenn espace yoo xamante ni am na zone yoo xamante ni bu dee terrain de sport xañ na fa, da nga ko fay bàyyi. Xam pourquoi? Am na yenn espace yu ñuy bàyyi yoo xamante ni ay bâche à eau la, ay espace d'infiltration la. Mais tey jii foo xoolee, non seulement dafay nekk espace d'infiltration, mais dafay rendre esthétique ba pare may nit ki mu espace de vie boo xamante ni mën na si dëkk.
Mais loolu lan moo ko wax? Code de l'urbanisme, ñan ñoo wax loolu?
Non, c'est le code de l'urbanisme.
Mais xanaa loolu cité yi may gis.
Mais da ngay gis si dama lay expliquer lu am. Li am mooy boo bëggee ñu accorder la sa plan. Plan bi da nga koy def conformément aux normes et règlements yi nga xamante ni moom lan la jox. Boo ko defee ba nga xamante ni jox na la ñu accordé ko, boo demee jaay espace yooyu ba mu jeex, li ñuy wax l'appétit vient en mangeant, si lay gars yi di jël yenn espace yi, morcelé waat ko, jaayaat ko.
Mooy fi ñu waroon def espace vert, lieu de culte.
Te loolu damay demander ñi nga xamante ni, parce que buñ lay jaay dans un lotissement, on te vend une parcelle avec un cadre de vie. Loolu lan la jaay. Ku ñëw ñëw ni la maa moom fii ni damay morcelé waat lii, moomatu fa dara. Parce que gis na infrastructure li ñu lay jaay, balaa ñu la koy jaay dañuy évaluer d'abord suuf si ñaata la, ñu évaluer tali bi, tali bi ñu fay def ñaata la, électricité bi li ñu fay def ñaata la. Bu ñu évaluer yooyu yëpp, xam ni lii bu ñu ko jëlee, bu ñu jaayee parcelle bi à temps, du ñu perte. Kon yow loolu yëpp la jaay.
Effectivement.
Comment se fait-il que maintenant nga jaay loolu lépp ba pare nga dellu si jëlaat li nga xamante ni moom nga jaayaat?
Moo nekkoon ci contrat moral.
Te loolu espace de vie la boo xamante ni benn boo gisee nit ki bu amee par exemple lu ko metti, day toog génn doxantu libéré wu. Mais tey kan nga gis mu mën a génn libéré wu? Amatul espace. C'est pourquoi je demande à ce que les gens font l'audit de tous ceux qui sont dans les lotissements, surtout HLM laay wax nag, lotissement HLM à Kër Massar wala muy kii, parce que am na loo problème boo xam mos na am fii nii, mooy Maris, gars yi jël benn terrain bu ko morcelé waat. Boobu waa Maris avec les Bamba Ndiaye et consorts, ñoom mujj jóg di xeex ni loolu duñ ko fi seetaan. Et effectivement, c'est le droit. Lii suñu problème mooy les lois sont là, les règlements sont là, mais on les respecte pas. Beneen bi si des mooy certificat d'urbanisme yi ñuy joxe dafa war a basé sur un plan topographique qui montre le relief, l'ensemble du relief, par rapport à des cotes, par rapport ak lu ñuy wax, comment dire encore, les courbes de niveau. Boo ko xoolee loolu, boo dee technicien, da ngay xam ni fii kat dafa suufee, fii nii la mel, fii côte bi lii la par rapport à l'ensemble, kon fii dama ko joxe.
Très bien. Bon.
Mais loolu kenn exigé wu ko, te loolu dafa war a dugg sur le code, dans le code de l'urbanisme.
Ibrahima Anne, li ñu dal ci causes yi moo ñu nar a dal ci conséquences yi, ndax causes yi inondation yi bu ñu ko doon lim dafa bari, donte sax joxe nga yi ci ëpp doole. Conséquences yi bu ñu ko doon lim, li mu mën a jur, wax nga ma insécurité, wax nga ma pauvreté, wax nga ma problème psychologique. Au-delà de ça, ñi ciy faatu nag.
Et le problème sanitaire.
Le problème sanitaire, waaye yaa ngi ci woon, parce que xale yi amatuñ fu ñu fooyee. Mais ñi ci ñàkk seen bakkan nag, ça c'est loolu moo.
Oui, moo tax bi ma lay wax sécurité, ñii daanu, ñi nga xamante ni kër yi daanu yi. Là Ñiy lab si maar yeeg ainsi de suite.
Mais ñiy lab sax déjà ci.
Et puis même on parle de bassin de rétention. Pour moi, il est inadmissible de mettre des bassins de rétention dans ces zones pareilles.
Comme ay Géejawaay ay.
Ay géej, bassin de rétention. Lan mooy bassin de rétention d'abord? Bassin buy retenir ay ndox. Fu ñu ko war a def? Fi nga xamante ni nappe phréatique bi dafa wàcc, nga xamante ni ndox yi nga xamante ni dafa war a dem noonu te kenn mënu ko jëriñoo, nga fexe ba defal bassin boo xamante ndox yooyu dafay dugg foofu. Benn, mala yi di si naan. Ñaar, nga def si nu mu tëddee, nga def si ay problème mu kii, nu mu tëddati, maraîchage.
En culture, arrosage.
Di ci arrosé maraîchage. Ba pare su la neexee sax mën nga si def pisciculture yooyu.
Mais day fekk
Te yooyu dafay fekk zone bi nga xamante ni bi nga ko war a def, dañuy stabiliser si suuf, nga xamante ndox yi ñëw rek moo ciy nekk. Mais fii la nappe phréatique dafa jóg si kaw.
Bu fekkee ni nappe bi dafa toll fii, yow suuf bi toll fii, mais nappe bi foofu mu toll, boo gasee yow, nappe bi fi mu nekk du fi jógee. Ndox nga fa. Waaw, bu fekkee ndox nga fa, yow ngay pompe di fa dolliwaat, lan ngay def? Xam nga ban conséquence lay indi? Souvent da ngay dégg nit ni la ñun dañu pompe démb, tey ndox mi ñëwaat, parce que ndox bi ngay pompe di ko sotti fii mooy jaaraat ci suuf comme un système de vase communicant.
Mooy jaaraat ci Effectivement.
C'est pourquoi on dit qu'on ne pompe pas l'eau.
On fait comment alors?
L'eau doit être drainée vers les exutoires. Aujourd'hui am na ay maar yoo xam ñu ngi asséché wu. Demal gannaaw Tivaouane Peulh, am na maar, le lac Tanba. Actuellement amatul ndox. Normalement am na zone banlieue bi loo xamante ni ndox yooyu yëpp war nañ ko mën a canaliser, yóbbu ko foo xamante ni danañ ko récupérer waat pour mu servir à lu mu tuddati, l'agriculture au niveau de la de des Niayes. Mais aujourd'hui ndox yi ñuy jël du ko sànni géej, normalul. Beneen bi si des aussi, li nga xam moo gën a accentuer, quand on règle un problème d'écoulement des eaux, on doit prendre ce qu'on appelle l'ensemble des bassins versants. Bassin versant mooy yi nga xam ñooy drainer yëpp. Ku nekk am na foo jëm. Soo xoolee fu nekk am na fu mu jëm, fu am fu mu jëm yëpp nu dajee am na fu ñuy jublu. Ma joxe la exemple, par exemple Dakar, boo xoolee ndox yi jógee Ñaay Cokkeer yooyu, fan lañ jëm? Ñëwul vers Gueule Tapée. Nga xool Fann ak yooyu, ñëwul vers Gueule Tapée. Ndox yooyu di rencontrer foofu, mais foofu lañ def benn canal boo xamante ne mooy yóbbu ndox yëpp. Nga ñëw Sicap, ay Jëppal, Amitié ak yooyu, Point E, seen ndox fu mu jëm? Jëmul vers Colobane. Benn partie Colobane ñëw côté Point E, benn partie Fass di ñëw côté Point E. Lan lañ def? Canal lañ fa def, mooy canal 4. Ñaari canaux yooyu ñoo réglé problème mu Dakar.
Ñaar yooyu.
Ñaar yooyu ñoo réglé problème mu Dakar ba nga xamante ni peut-être am na temps de concentration bi am, temps de concentration boobu bu jeexee ndox ma day dem.
Zone de captage dafa bëri ñu koy gis ndox ma nekk fa, xamuñu fu mu jugee, xamuñu lu ko waral, bari yeneen yu ci ànd. Zone de captage lu njëriñam ci wàllu aménagement ak assainissement ak yooyu?
Xam nga zone de captage, turam wuyu na ko, ça capte l'ensemble des eaux dans cette zone là.
Capte, vous avez bien
Par rapport ak bassin versant yi ni mu demee woon. Zone yooyu aussi mooy li may wax rek, c'est les gens qui ont urbanisé ces zones là, ñoom ñoo tooñ ñi nga xamante ni tey yooyu am problème. Parce que am na zone yoo xamante ni lu mu métti métti, mais espace, mais dafay am foo xamante dafay am ndox. Am na foo xamante ni les gens vivent avec l'eau. Mais nga bàyyi fa loolu, jéem a fexe, parce que nit ñi li ñu bëgg mooy concentration, te concentration baaxul.
Effectivement.
Concentration baaxul. Tey jii li nga xamante ni moom la ñu jël indi leen ñu dëkk Tivaouane Peulh, ñi dëkk Kër Massar, ñuy gën a transfert de problème la ñuy def, jëlee fii problème ñu ko yóbbuwaat feneen. Yóbbu nañu Jaxaay. Jaxaay, c'était pourquoi? C'était pour régler les problèmes de l'inondation.
Reloger les sinistrés, ouais.
Est-ce que aujourd'hui ñooñu ñaanuñu Yàlla jógee foofu?
Ok.
Moo tax dafay poser benn problème boo xam c'est plus global. On te dit qu'il faut prendre le problème d'une manière holistique et là ça va permettre de songer à tout faire pour travailler à l'intérieur du pays.
Bañ a yem ba Dakar rek quoi, c'est-à-dire génn.
Parce que aujourd'hui bu ñu xoolee li indi loolu lépp, ñëpp daw ci Dakar. C'est puisqu'il y a l'exode rural. C'est puisque au niveau du monde rural rien ne marche. C'est puisque tout simplement tey ji amul benn industrie boo xamante ni nit ñi mën nañ ci jàpp, te mbay mi toll na foo xamante ni baaxatul woon.
Ba mën a toog fa ñu dëkkee. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Ibrahima Anne. Waxtaan wi neexoon na, am solo. Malheureusement waxtu wee ñu dab, xam nga 30 minutes bariwul. Mais dinañu am occasion daje ak yow ci yeneen i émission ci TFM, ay Info Matin, jàkkaarloo ak yeneen ak yeneen, ñu gën a yaatal, parce que ci la ñu toll jamono ji muy wàllu inondation, war a wax ci aménagement, wala wax ci urbanisme, war a wax ci assainissement, te dañuy soxla boroomi xam-xam yu mel comme yéen ngir di ko waxtaanee. Mbégte la woon ci dalal la ci Soir d'info, Ibrahima.
Benn kii bu ndaw rek laa bëgg yokk.
Allez-y, en 30 secondes, s'il vous plaît.
Par rapport ak situation bi am. Le nouveau gouvernement, présentement la ñu war a commencer réfléchir sur un grand projet structurant pour régler, puisque en ce moment-là il faut que ñu bañ a trembler, parce que bu ñu bëggee réew mi dox, am na foo xamante ni doo trembler, parce que Assainissement day ànd ak restructuration, te su nee restructuration day am ni jóg, mais nan ci pensé nga xamante ni balaa ñuy wax nawetu déwén dina am projet yoo xamante ni danoon ko teg pour mën a pré nga xamante ni inondation daf fiy jóg.
Waxay indi wax laaj bu gàtt rek. Sànq nee nga man ndox de su ko pompé, mais dañ koy drainer. Ndox maa ngi ñëw, nit ñaa ngi ci jaaxle. Luy lijjanti situation actuelle bi nii nii?
Au même moment où nit ñi di réfléchir, nit ñi am na ñoo xam ne ñu ngi pomper, ñu ngi def. J'ai vu que l'armée est bien impliquée là-dessus. Mais nanu jël ñeneen ñi, nanu les centres de formation am nañu un rôle bu ñu war a jouer. Moi, je suis dans un centre de formation.
Formation en quoi?
En génie civil.
Ah d'accord, ok.
Génie civil et géomatique. Je suis dans une structure de formation d'ingénieurs d'urbanistes urbanistes aussi. Donc ñooñu, mais impliquer leen, ils vont venir parce que c'est l'occasion pour les étudiants ñu wan leen li nga xamante ni moom lañu war a liggéeyee ville yi, parce que li ñuy jàngale dafa war a méngoog li nga xamante ni moom moo war a am ci terrain bi.
Jërëjëf Ibrahima Anne, maa ngi lay gërëm bu baax.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf yéen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi la ñu yem ak yéen ci Soir d'info. Ci kanam tuuti dina ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.